Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, di jiital ci nuyoo beeg ziyaare ak ndokkeel yi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa saaxibul fadila, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu wéral ko te sàmm ko ba li mu yéenee liggéey lépp mu mën koo liggéey ci sago te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu kilifa ak barab bi, Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mi ngi teew. Ci ndigalam la ñuy amee jataay yi nga xamante ne bi moom lañ fiy def ci ay waxtaan ak ay jongante. Jongante yi, xam ngeen ne am na ñaari àllarba yi jàll yépp mi ngi doon am ci wàllu école yi, ba loolu moom féete na boor, ba am na ñu ci génn ñoo war a dem final incha allah ci àllarba bii di ñëw. Dañuy ñëw ci ñaareelu xaaju jongante bi nag, muy jongante bi aju ci mokkal téere yi nga xamante ne bi mooy téere way yi ñi koy tuddee ay mutuun, musaabaxatul mutuun, mooy jongante boo xamante ne bi téere yi nga xam ne ay way la te ñu tàmbalee ko ci téere Cheikhul Xadim yi, moom la ñu fas yéenee def tey jii nii. Ren nag téere bi ñu leen tànnal mooy Aljawharu Nafis, muy téere bu am solo boo xamante ne bi ñiy jàng ci majaalis yi, ci téere yi ñuy njëkk jàng la bokk. Muy téere boo xamante ne bi bëgg nañ ku ko mokkal lool te dégg ko ngir njariñ ya ca nekk ak la mu làmboo. Te la mu làmboo, yaakaar naa bu ñu digloo tont yi, laaj yiñ ci bëgg a laaj, bu ñu ko tontoo da ngeen gis ne téere bu am solo la, bu am njariñ la. Kon li ñuy def rek mooy woo ñi nga xam ne ñooy ñi war a jongante, équipe yi ñu ñëw teew. Équipe yi nga xam ne ñoo war a jongante. Yo gisuma dama ma ko gis. Waaw kay, waaw, majlisu Daarul Maarif, ki leen teewal mën naa ñëw, Xaadim, sëñ Xaadim Jóob. Majlisu Daarul Maarif mooy jàngukaay bi nekk ci biir jumaa ji te sëriñ As Jaxate, yàlla na ko Yàlla dëgëral te sàmm ko, jiite ko, moom la ñuy woo. Ki ci tege mooy majlisu Masaalikul Jinaan, Ahmad Bamba Seck, Ahmad Bamba Seck. Ki ci tege mooy majlisu al ulum al islamiya, majlisul ulum al islamiya, ki leen teewal sëriñ Alxaaji Baara Mbàkke. Ki ci tege mooy majlisu sëriñ Moustapha Mbay Longoor, sëriñ Modou Dieng moo leen teewal. Sëriñ majlisu Daarul Maarif ñooy jiitu. Suñ fàllu ni ñu toftaloo nañ ko bàyyee xel. Ki njëkk mooy Daarul Maarif, moo nekk sama ndeyjoor nii. Sëñ Xaadim Jóob ne yëkkati loxo ma gis. Waaw, ki ci tege mooy Masaalikul Jinaan. Waaw kay, noonu la. Ki ci tege mooy Majlisul Ulum al Islamiya. Majlisu al Ulum al Islamiya mooy sëñ Alaaji Baara Mbàkke. Masaalikul Jinaan, Ahmad Bamba Seck moo leen teewal. Yéen a ngi bind. Majlisu sëñ Moustapha Mbay Longoor moo ci tege. Ki leen teewal na yëkkati loxoom ñi gis ko. Waaw kay, baax na, mi ngoog. Moom moo tudd sëriñ Modou Dieng bu sëñ Moustapha Mbay Longoor, majlis sëñ Moustapha Mbay Longoor. Raqmu awal bi yaa ngi bind sëñ Xaadim Jóob, raqmu awal. Raqmu saani bi nga bind majlisu Masaalikul Jinaan, Ahmad Bamba Seck. Raqmu saalis bi majlisul ulum al islamiya, Alaaji Baara Mbàkke. Raqmu arba nga bind sëñ Moustapha Mbay Longoor, sëñ Modou Dieng moo leen teewal. Kon gannaaw bu ñu leen dalalee, di leen nuyu bu baax, di am mbégte ci seen teewaay, dañuy daal di tàmbali rek laaj yi. Laaj bi nag li ñuy bëgg mooy nga bàyyi ba mu daanu ba nga xam li muy wax ngay soog di tàmbalee tontu. Laaj yi dañ koy séddale ñaari Xeeti laaj. Laaj bu njëkk bi dañ koy jëmale ci forme téere bi, li nga xam ne mooy forme bi. Buñ ci noppee nag, ci la ñuy ñëw nag ci laaj yi nga xam ne mooy dugg ci biir téere bi dëgg-dëgg nag, ñu xóotal ko. Laaj bu njëkk bi, dama taalal li ma gis wala nga bindal ma kayit bi, mënuma gis. Bindal ma ko ci aw kayit, jox ma. Bindal ma ko ci aw kayit ndax mënuma di ba seen may dem ak ñëw. Tur yi, waaw, tur yi nga may bindal ci aw kayit jox ma. Bindaale Daarul Maarif yi. Kon laaj bu njëkk bi ñu ngi koy jëmale ci Sëriñ Xaadim Jóob nekk Daarul Maarif. Laaj bi day wax ne mal ismul kaamil lil manzuma al muxtaara li musaabaqatil mutuni li haasi sana. Turu téere bi nga xam ne moom lañ tànn, nga wax ñu tur bi ba mat sëkk.
Aljawharu nafisi fi aqdi nasril axdari raisi.
Ñu ngoog, loolu tontu bu wér la. Noonu la sëriñ bi tuddee téere bi, mooy turu mat sëkk wi. Loolu sëñ bi moo ko wax ci njëlbeenu téere bi: sammaytuhu bil jawhari nafisi fi aqdi nasril axdari raisi. Kon tur bi, turu téere bi noonu la tudd bu ba mat sëkk. Ñaareelu laaj bi dañ koy jagleel sëñ Ahmad Bamba Seck, Masalikul Jinaan. Laaj bi mu ne: fii ay marxalatin allafa alcheikhul Xadim hadihi al manzuma? Xam nga ne sëriñ bi ak dundam dañ ko séddale ñetti étape: maa qablal xaybal baxriya ak maa baadal xaybal baxriya ak al xaybal barriya, mooy bi mu nekkee Mauritanie ak bi mu ñëwee Sénégal. Ci ban étape ci étape yooyu mu tudd ci la taalif téere bii nii? Ndax maa qablal xaybal baxriya la, wala maa baada la, wala ndax ci biir bi mu nekkee Mauritanie la, wala bi mu ñibbisee Sénégal la? Njëkk muy dem ci géej gi. Loolu mooy tontu bi wér. Sëñ bi mi ngi taalif téere bi njëkk muy dem ci géej gi, ci la taalif téere bi. Sëñ Alxaaji Baara Mbàkke moom laaj bi, Majlisul Ulum al Islamiya. Laaj bi mu ne: maa matlau hadihi al manzuma al muxtaara? Téere bii ñu tànn, ban bayit la tàmbalee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Qaala al faqir ibnu Habib Ahmadu rabbul wara hamda yadum Ahmadu.
Mi ngoog, foofu la sëriñ bi tàmbalee téere bi ci bayit yi. Ku ñeenteel ki te mooy sëñ Modou Dieng, laajam mooy: masmul matn allati aqada bihi alcheikhul Xadim hadha nazm? Seexul Xadim bi muy way téere bi dafa am benn matt na bu mu jël way ko. Matt na boobu nu mu tudd?
Al matnu al axdari.
Mi ngoog, al matnul axdari. Matnul axdari la jël bu imaamul axdari, way ko, tuddee ko téere bi ci tur woowu ñu waxoon léegi. Kon ñeenti laaj yooyu mooy yi nga xam ne moo aju woon ci forme téere bi. Léegi nag ñu ñëw ci biir téere bi dëgg-dëgg nag, te li ñu ci gën a yitteel nag mooy tari, mokkal. Mokkal gi moom la ñuy njëkk a natt. Mokkal gi nag dañuy xool rafetaay bi ak wér gi. Booy tari, bu fekkee am na loo yàq, Ñiy joxe poñ yi dana am luñ la wàññil. Bu fekkee da ngaa taxaw munoo dem tamit dana am luñ la wàññil. Buñ demee ba gàgganti la tamit dana am luñ la wàññil. Kon ngeen bàyyi xel loolu. Yooyu ñu lay wàññil ci not yi nga xam ne moom nga am, ndax dañuy jàpp ne ku tàmbali ku nekk am nga 100 poñ. Ku tàmbali ku ne am nga 100 poñ. Yàq boo yàq dañ lay wàññil 10 poñ. Boo noppee ñu xool li nga dese. Noonu la ñuy doxalee poñ yi. Kon ngeen bàyyi ko xel. Boo yàqee am na lu ñu lay wàññil. Boo gagee nga xam ne da nga taxaw mënagoo dem, danañ la may benn yoon. Boo ñëwaatee ñu mayaat la ñaari yoon. Bu ñettee nag dañ lay gàgganti. Buñ la gàggantee boobu tamit am na lu ñu lay wàññil. Kon yooyu na ngeen ko bàyyi xel. Buñ taree ba noppi tamit liñ la tariloo dana am luñ la ci laaj, ndax dégg nga li nga jot a tari, ndax xam nga ko wala déet. Dana am laaj yuñ génnee laaj la ko ci. Kon ku njëkk ki muy sëñ Xaadim Jóob, laaj bi ñu koy laaj mooy nañu taril fi tàmbalee ci fi sëriñ bi di waxee ne xaqiiqatul abasi kullu laibi. Bu taree ba fi mu war a yam danaa la wax baax na incha allah. Xaqiiqatul abasi kullu laibi.
Xaqiiqatul abathi kullu laibi qad manaat minhu shariatu nabi wa minhu jaizun wa minhu ma nusib ila karahatin wa minhu ma nudib. Jaizuhu almazxu maa alsadiqi bilxaqi la gayru ala taxqiqi. Makruhuhu iktaaruhu iktaara liannahu yudayicu al acmaara. Manduubuhu alcabathu bilxalila walwaladi alsagiiri dac radila. Wa jawazu alcabatha bissahmi, wa jawazu alcabatha bissahmi kada bilkalbi walfarasi fadril maxada.
Mi ngoog jeyit, tari bi leer na macha allah. Bu ko defee laaj bi ci tege mooy nga leeral ñu atte yi nga xamante ne bi mooy gaar fo. Sëriñ bi fii daf ciy leeral wàllu fo, atte lislaam yi nga xam ne dana ko gaar, leeral na ko ci biir téere bi, moom lañ bëgg nga tuddal ñu ko.
Waaw, atte yu mu am foofu bokk na ci ak dagan. Am na fo boo xam ne dañ kaa daganal, am na ci boo xamante bi dañ kaa sib, am na boo xam tamit dañ kaa sopp. Kon ñetti atte yooyu moo fa nekk.
Mi ngoog, xam nga ne lislaam buy atte juróomi atte la am. Benn mu ne dafa araam, wala mu ne dañ koo sib, wala mu ne dafa dagan, wala mu ne dañ koo sopp. Loolu ñetti la ci fo am. Am na fo moo xam ne ni mu ko waxee dafa dagan, te mooy bu fekkee da ngay fo ak sab xarit te fo gi tege ci dëgg, fo googu lu dagan la, mooy boo ko defee baax na, boo ko defut tamit kenn du la ci bindal bàkkaar. Am fo boo xam dañ koo sib, te mooy bu fekkee da nga koo baril, da ngaa baril li ngay fo, baril fo lu ñu sib la. Am fo moo xam ne nag dañ koo sopp, te fo moomu ñu sopp moom la ñu tuddal ci man duubuhul abasu bil xaliila. Li ñu lay laaj foofu mooy baatub xaliila lan lay firi?
Alxaliila mooy soxna lay firi, soxna.
Mi ngoo ngay fo ak sa soxna, fo moomu dañ koo sopp. Mi ngoo kon moom jël na laajam bu njëkk. Aywa, sëñ Ahmad Bamba Seck moo ci tege laaj bi, mu ne taral ñu fi Seexul Xadim di waxee ne al waqtu yanqasimu lil muxtaari. Ndànk ndànk, mën nga def ndànk, jëlal micro bi te nga def ndànk nga tàmbaliwaat.
Al waxtu yanqasimu lil Muxtaar wa li daruri lada al ahbaar. Muxtaaru zuhrin min sawaali sams li axiri alqaamati duna labs, wal asru muxtaarun laha minha ila waqti al isfiraari al ardi lal yuhqila. Ama daruriyu li haasayni maa fa li qurubi lyuui xinda man waa, wa maghribun muxtaaruha qul qadru ma fihi tusalla ba'da sartin alima ka sitri awratin wa tuhri alxabasi qabla al azanayni wa tuhri alxadasi summa al isaau.
Baax na, baax na, baax na. Ba Baamtuwaatal ma bayit wi muy wax wal asru muxtaarun laha minha.
Wal asru muxtaarun laha minha ila waxtil isfiraaril ardi lal yuxi xila.
Laaju ñaareel bi mu ne mal maqsuudu bi zawali shamsi wa bi aaxiril qaamati. Ci biir bayit yi Sëñ Tuubaa wax na fi ne muxtaaru zuhrin min zawali shamsi. Zawalu shams mooy lan?
Sawalu samsi mooy bu jant bi rëccee, mooy bu jant bi fenkee, jëmm ji nekk day am takkandeer, takkandeer boo xam ne lu jant bi di gën di yëkkatiku muy gën di wàññiku. Bu jant bi yëkkatiku ba dem ba toll foo xam ne mënatut a yëkkatiku, takkandeer bi moom tamit foofu lay yem ci wàññiku. Foofu bu jotee nag ñu jàpp ne jant bi rëcc na.
Tontu boobu baaxul, tontu boobu baaxul. Ci mbooloo mi kan moo ma mën a wax lan mooy zawalu shams? Aha. Bu jant bi rëccee jëm sowu. Déedéet. A ci yow, bu jant bi ñëwee ci digg asamaan si, mi ngoog. Loolu mooy tontu bu baax bi. Zawalu shams bu ñu ko waxee mooy bu jant bi di dox ba àgg si ci digg asamaan si, nga xam ne boo siggee man ko xool ko, boo koy xool doo def nii sa kanam, doo def nii sa gannaaw, da ngay siggi yem ci moom. Loolu la ñu tuddee zawalu shams. Loolu mooy zawal, bu jant bi soppax ni ko ba ñëw ba ci digg asamaan si, loolu mooy zawal. Li ci tege mooy aaxirul xaamati, lan la ci jublu?
Li aaxiril xaamati mooy boo demee ba sa jëmm ji takk tolloog sa takkandeer.
Ok, boobu moom baax na. Kon tisbaar boo bëggee xam waxtu wi fu mu yam ci wàllu jant bi, noonu lañ koy xamee. Xam nga léegi ñun waxtu ñi ngi koy xamee ci ay montre, waaye mag ñi njëkk montre di am ci jant bi lañ koy nattee. Tey bu fekkee da ngaa dem foo xam ne yoroo montre, boo bëggee xam ndax tisbaar jot na, mooy xoolal jant bi, boo siggee mu nekk ci digg asamaan si, nga xam ne da ngay siggi gis ko, boobaa nga xam ne waxtu tisbaar jot na. Boo yorul montre mën ngaa daal di julli. Léegi rek la montre xew, mais xewutoon. Boo bëggee xam tamit ndax waxtu tisbaar bi jeex na, mooy boo demee ba sa jëmm tolloo ak sa takk ndeer, sa takk ndeer bi tolloo ak sa jëmm boo ko nattee. Waaye nag gannaaw boo génnee ker gi nga xam ne moom la fi moo fi nekkoon avant loolu di am, boo ko génnee nga natt sa jëmm ak sa takk ndeer, bu ñu tolloo rek nga daal di xam ne waxtu wi jeex na, tàkkusaan daal dinay dugg si. Noonu lañ koy xamee ci wàllu jant bi. Moom la sëriñ bi di leeral ci biir bayit yooyu yi. Laaj bi ci tege ñu ne ci biir bayit yi sëriñ bi wax na fi fali ghurubil yuuxi inda man waa. Lan la jublu ci al yuuxu foofu sëñ bi, lu mu ci jublu? Baatu al yuux lan la ci jublu?
Yu mooy jant bi, jant bi, sowug jant bi. Fali xurubil yuuxi.
Man baatub al yuux rek laa la laaj. Fa li xurubil yuuxi inda man waa, baatub al yuux lan lay firi?
Jant.
Mi ngoog, loolu tontu bu baax la. Al yuux mooy ash-shams, ismun min asmaai shams. Mu ne tamit mal maqsuud bil azanayni fi qawlihi qabla al azanayni wa tuhri al xadasi. Lan la jublu ci al azanayni?
Azanayni mooy nodd ak liqaam.
Nodd ak liqaam, mi ngoog, moom la ñu tuddee al azanaani wala al azanayni. Jërëjëf. Ki ci tege mooy Sëriñ Alxaaji Baara Mbàkke, Majlisul Ulum al Islamiya. Fii laa jëm. Taril ñu fi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu di waxee ne wa xiibatul muslimi fi qawlil xabiir.
Wa xiibatul Muslim fi qawlil xabiir aqbaxu min aklika jiifatal Amir wa qissatal marjum wal insaan wal isnayn Hasbuka zaajiran bi ghayri mayni mabda'uhu anna rasulallahi alayhi aska salawatullahi qad kaana zaahiban wa jaa'a rajul fa qaala qad yaa xayra rasul qaala lahu lima fa qaala inni zanaytu muhsanan bi amrin minni qaala lahu ud'u naas.
Baamtuwaatal ma bayit woowu. Qaala lahu.
Ud'u naasa yarjumuka summa da'awhu.
Déet, bi ko jiitu bi nga wax léegi nii. Qaala lahu lima.
Qaala inni zanaytu muhsanan bi amrin minni.
Jàllal.
Qaala lahu ud'u naasa yarjumuka summa da'awhum fa qatalu iz yawm wa ba'da.
Baax na, baax na, baax na. Ñaareelu laaj bi jëm ci bayit yi, mu ne manil maqsuud bil marjuumi wa bi ma yushiru cheikhu bi kalimati al isnayni. Baatub al marjuum foofu lan lañ ci jublu? Wa qissatul marjuumi wal isnayni. Al marjuum kan lañ ci jublu ak lan la, ñan la sëriñ bi di jublu wala lan lay jublu ci al isnayni ci biir bayit yi?
Xissa gu ñu jam ak ñaaña ko jam jëw war na laa doy ak njaaj. Benn bis Yonent sallallahu alayhi wa sallam ma mas naa génn dox, benn waay ñëw daa keekar daanaka man de yàlla guna maa ne ko lu la moo tax nga ne àll guna ndax man maa ne ko man damaa njaal tey maa ne kon dangay woo gaay ñu yàlla jamaande mu de woo gaay daa koy jamaande ba mu dee yonent.
Jërëjëf. Léegi laaj bi nag mooy kooku ñu jam ba mu dee mooy kan? Mooy laaj bi, mooy man ne maqsuud bil marjuumi. Kooku ñëw ne yonente bi damaa njaaloo te maa ko tey. Yonente bi dogal ko ngànt, mu ne ko maa ko tey, damaa bëgg ku ma sanctionné, ku ma duma. Yonente bi dogal ko ngànt, mu insisté. Yonente bi ne kon nañ ko duma, ñi daat koy rey. Léegi kooku kan la, kan la ñuy junj foofu? Parce que ñoom duñu la noté. Daa mel ni kooku liñ la laaj mooy turam. Bi ma yusiru al isnayni moom tontu nga ko, te mooy boo ko mënee baamtuwaat.
Ah.
Waaw, day jël daal. Waaw, tontu na ko moo te mooy ñaar ña ko doon jëw. Loolu ñu moom la jublu ci ñaar ña. Waaye kiñ jam nag moom mooy kan? Moo ñu ko mën a tontul ci mbooloo mi? Maïs ibnu Malik mi ngoog. Maïs ibnu Malik moo ñëwoon ci yonente bi wax ko loolu. Moom lañ jam ba mu faatu. Ñaar ñi topp ñëw di ko jëw, di wane ne moom daa ñàkk fulla, ndax Yàlla suturaaloon na ko, mënoon naa bañ a weer boppam. Laaj Baara. Waaw, sëñ Modou Dieng moo ci tege. Sëñ Modou Dieng, taril ñu. Yaa ngi génne fi wakkara, wakkara ngay génne.
Ca buntub najaasa, buntub najaasa. Sëriñ Modou Dieng taral ñu fii sëñ bi di waxee ne wakrah salaatan fi saraawili iza.
Wakrah salaatan fi saraawil isa lam yaku sayan fawqahu tujar isa wa najisu sawbi isa faqadama min bahli iltimaasin hudima fa innahu biha yusalli yaxaf. Wa najisu sawbi isa faqadama min bahli iltimaasin hudim wa najisu sawbi isa faqadama min bahli iltimaasin.
Wa sawba.
Wa najisu sawbi isa faqadama wa sawba min bahli iltimaasin hudima fa innahu biha yusalli yaxaf.
Baamtuwaat ko.
Wa najisu sawbi isaa faqadama wa sawba min bahli iltimaasin hudima fa innahu biha yusalli yaxaf xuruja waqtiha bi qawli man xaraf.
Demal.
Wa najisu sawbi isaa faqadama.
Wa in yakun muaxiran.
Wa in yakun muwaxiral xasili ladun sakarihi
Wa in yakun muaxiran.
Wa in yakun muwaxiran li adami tahaaratin faqad asa sannihami. Man lam yajid sannihami.
faqad asa
Man lam yajid lil huri ma yasturu bi xawratahu salla kasaaka fanta bi wa muxti ul xiblati maamurum bi an yuhina al waqt wa muxti ul xiblati maamurum bi an yuhida fil waqti salaatan haysu an wa kullu
baax na baax na baax na. Jël ngeen bi. Sëriñ Modou, leeralal ñu ñaari bayit yi ñuy bëgg a wax. Bu njëkk bi mooy wakrah salaatan fi saraawili iza lam yaku shay'un fawqahu tujar iza. Bayit woowu lan la ci sëñ bi bëgg a wax?
Mu ne julli sol tubéy noonu kase neen dañ koo sib te tegoo dara ci sa kaw.
Mi ngoog, maanaam julli goo xam ne ngaa sol tubéy rek, moo xam tubéy ju agsi ba ci wóom yi rek yem ci la, wala gu agsi ba ci tànk yi, waaye solo mbubu. Waaye nag day fekk tubéy jooja, day fekk tubéy jooja muuraale
Muuraale jumbax bi.
Muuraale jumbax bi, mi ngoog. Day fekk tubéy ji muuraale jumbax bi, nga xam ne saw yaram mi ngi feeñ. Bu boobaa julli googu la sëñ bi wax ne ab àtte mooy dañ koo sib, waaye julli gu baax la nag. Tey boo wutoon tubéy joo xamante ne bii teg nga ko ci sa jumbax bi mu muur ko ba ci bëti woom yi, boo boobaa boo jullee julli googu baax na, waaye nag julli gu ñu sib la, moom la bëgg a wax ci bayit wi. Bayit wi ci tege mu ne man lam yajid lil uryi ma yasturu bi awratahu salla kadaka fanta bi. Bayit woowu tamit lan la ci bëgg a wax?
Mu ne ki nga xam si daa rafle ba amul lu mu sol lu mu julli, nee na kon mën naa julli noonu rek ak yaramu neen.
Mi ngoog, loolu tamit boroom xam-xam yi nangu nañ ko, mooy ku amul lu mu sol mën naa julli ak ni mu mel. Waaw, la bu fekkee am na lu muur ay awraam yu mag, nga xam ne noonu rek la mel, ndax mu njëkkoon loolu day am nit ñoo xam ne amuñ lu ñu sol, bu ñu muuree seen awra yu mag yi rek ak ay xobi garab ak yu mel noonu rek, dañuy dox noonu ci àll bi comme njaay àll. Loolu amoon na ay jamono. Moo tax boroom xam-xam yi lépp la ñu indil àtte. Ku mel noonu, bu loolu bu la lu mel noonu gaaree, noona nga mel noonu rek ngay jullee, ndax amoo loo sol. Loolu la bëgg a wax ci bayit wi. Jërëjëf. Jeex na, waaw, njëkk ñi jeex na, loolu lañu am, waaw. Ok, jërë ngeen jëf. Bu ko defee da ngeen di xaar ñu xool poñ yi. Laaj yi bëggoon nañ muy gën a yaatu ci téere bi, waaye gis ngeen ne waxtu wi ak barab bi ni mu bindoo moo tax duñ mën a indi ay laaj yu baree baree bari. Benn jawale rek lay mën a am.
Musaabaqatul mutuun yi, loolu tamit ñu bàyyi ko xel, benn jawla rek la ñuy mën a am. Buñ noppee ñu xool ki gën a rafetle li mu tari ak tont yi mu tont ci laaj yi, ku ci gën a ëppale ay poñ rek kooku moom, ñaar ñi ci ëppale ñoom ñooy dem final, ñaar ñi ci ëppale. Bu ko defee yeneen ñaar ñi ci des dañ leen di encourager, ñaanal leen ba beneen yoon. Noonu lay demee. Bu ñi yor poñ yi muy sëñ Cheikh Jatara ak sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke, ñoom ñoo ñu yoral poñ yi di ko xool. Buñ noppee danañ leen jox ñu wax leen nu mu demee. Bu ko defee ñaar ñi ci ëppalee poñ, ñoom ñaar ñooy dem final bi, ñu indilaat leen yeneen i laaj. Waaw, man maa ngi jégalu. Seen groupe bii nii kenn moo ciy génn, ndax day amaat beneen jongante buy ñëwaat boo xam ne sëñ Mbàkke Jóob mii toog moo leen koy présenté incha allah. Ñaareelu jongante bi ci lañ war a jëm. Bu ko defee seen groupe bii nii kenn moo ciy génn, kay génnaat ca groupe bay ñëw, ñaar ñooy tase ci final bi incha allah, ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee ñett ñi ci des moom ñu ñaanal leen, encouragé leen, soññu leen ci ñu gën a mokkal téere yi te gën koo dégg, ndax jàng ñaar yooyu la, mokkal ak dégg. Boo ko defee rek daal di am xam-xam, bu ci dem bàyyi morom ja rek xam-xam bi des. Kon ñu ngi leen ciy soññaat bu baax a baax, ñu gën koo fonk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk yi, di nuyu Sëriñ Moustapha Diatara, di sant Sëriñ Basir mi nga xam ne moo doon jàllale musaabaxatu mutun bi njëkk doon dox ci diggante école yooyu nga xam ne wala daara majaalis yi nga xam ne ñoo fi teewoon, di majlis bu sëñ Moustapha Mbay Longoor ak bu Sëriñ Abdul Ahad Ñang muy Masaalikul Jinaan ak bu Sëriñ Musayin Njaay muy daarul majlisul ulum al insaniya ak bu daarul maarif. Defe naa yooyu ñoo doon jongante. Xëy na ci kanam tuuti mën ngeen a dem dallu, su ko defee résultat yi suñ mbokk yi nga xam ne ñoo doon jël note yi, Sëriñ Seex Jatara ak Sëriñ Sidi Muxtaar, nañ ko jàllale ci kanam tuuti. Su ko defee ñeneen ñi ci des ñu war a toog, ñoom mën nañoo gaaw ñëw rek ngir ñu njëkkante ak waxtu wi. Mahadu as Cheikh Massamba Mbacké li takwin, Sëriñ Ahmadul Xadim Lo. Sëriñ Ahmadul Xadim Lo mën naa ñëw. Mahadu as Cheikh Massamba Mbacké li tarbiyati wa takwin. Li tarbiyati wa takwin, Ahmadou Xadim Lo. Ahmadou Xadim Lo. Bind ngeen ko. Kon Sëriñ Ahmadul Xadim Lo moo fi teewal Mahadu as Cheikh Massamba Mbacké li tarbiyati wa takwin. Mahad al Xadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya, Sëriñ Saalihu Mbàkke moo leen teewal, mën naa ñëw.
Tarbiyati wa dirasat al islamia, Sëriñ Saliou Mbacke. Majlisu Mujamma al Cheikh Ahmad al Khadim. Majlisu Mujamma al Cheikh Ahmad al Khadim, Sëriñ Abo Bousso moo leen teewal. Majlisu Mujamma al Cheikh Ahmad al Khadim, Sëriñ Ahmadou Bousso wala Abo Bousso, Abo, Sëriñ Abo Bousso. Kon day mel ne suñu mbokk yooyu ñoo teewal daaray majalis yiñ tudd sànq ci ginnaaw, muy majlisu as Cheikh Massamba Mbacké li tarbiyati wa takwin, Sëriñ Ahmadul Xadim Lo moo leen teewal, ak mahadu alxadimiya li tarbiya wa dirasat al islamiya, sëñ technicien sëñ Xaadim mu génneel ñu photo yi ñu mën a gis tur yi. Majlisu alxadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya, Sëriñ Saalihu Mbàkke moo leen teewal. Majlisu Mujamma'i as Cheikh Ahmad al Xadim, Sëriñ Abo Bousso moo leen teewal. Mel na nan ñeent nag la waroon a doon, waaye am na ci benn ci daaray majalis yoo xam ne ñoom jotuñoo ñëw, muy majlisu daaril ilmi wal maarifa. Kon ñetti ndongo yi ñoom ñoo koy seq insha allahu taala. Dañuy tàmbalee ci Cheikh Ahmadul Xadim Lo. Laaj bu njëkk bi day jëm ci jëmmi téere bi ci boppam, comme ni ko sëñ Basir doon junjee sànq. Mal garadu min taalifi as Cheikh al Xadim radiyallahu anhu li hadihi al manzuma? Lan moo tax sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu taalif téere bi, maanaam ban jubluwaay la amoon ba tax mu taalif téere bii di aljawharu nafis? Su paree nag nga tuddaale shahid buy tegtale loolu ci biir waay wi, sëñ Ahmadul Xadim.
Bàyyi leen xel ñeneen ñu wax, bu ñu wax ak ñoom. Fallou Ndiaye, bàyyi xel ñeneen seen wet.
Man ngaa tontu bu fekkee ne xam nga ko, xamoo ko. Jumhur kan moo xam?
Waaw, déedéet, mu ne xamul li wax.
Ah,
dafa déggul.
Maanaam mal garat min taalifi as cheikhi al xadim li hadihi al manzuma, ban jubluwaay moom la sëriñ bi amoon ba tax mu taalif téere bii di al jawharu nafis, ak it ngeen di bayit buy tegtal loolu. Ku ko xamul rek, ku ko xamul rek kay. Ayo jumhur, koo xam sëñ bu tedd bi? Waa, waxal ci kaw.
Jugal taxaw.
Jugal taxaw ñu mën a dégg. Masha Allah. Jamil, bokk na ci kon ngir mu doon loo xamante ni mokkal gi day mën a doon luy jàppandi ci ñim jamonoon teel, ndax xam ngeen Matnul Axdari bi ñu tudd sànq moom la way te wesar ngir nga mokkal ko dana jafe lool. Suñ ko wayee nag boo ko bëggee mokkal dana jàpp ne lool. Li kay yakuna tuxfatan li kulli man arada xifzahu min abnai zaman. Ba tey bokk na ca mu nekk noflaay ñeel ñi nga xam ne ñooy xale yu ndaw yi, waan yakuna raxata sigaari wa man lahu ixtaaja min alkibaari. Kon dañuy ñëw ci Sëriñ Saalihu Mbàkke, Mahad alxadimiya. Masmu muallifi kitaabi Muxtasaril Axdari. Al Axdari kan moo ko taalif? Xam ngeen ne moom la sëñ bi way ci aljawharu nafis.
Abdurahman al Axdari.
Abdurahman al Axdari. Jamil, Sëriñ Abo Bousso, sab laaj bi jëm ci téere bi mooy maa xaatimatu manzumati al jawhari nafis. Ñu xaw a ànd ak dal tuuti. Jawharu nafis bi ñu tànn ren, ban bayit mooy bayit bi ci mujj, bayit bi ko tëj? Taalal micro bi.
Wa alihi wa sahbihi alkiraami maana alhaadi ahsan alxitaami.
Jërëjëf sëriñ Abo. Kon day mel ne ñett ñooñu kenn ku ci nekk laaj bi jëmoon ci téere bi jot nañ la ko jox. Jumhur yéen it am ngeen laaj bi ñu leen jagleel. Ma adadu abyaati al manzuma, téere bi ñaata bayit la? Waaye aha, jugal taxaw sëñ bale. Xaaral ma 660, 662, 662 muy 662 way ak 62. Loolu sëñ bi junj na ko. Xadixtawa xisban minal abyaati fa yuzhibul jadba li zil xaajaati. Xisban mooy 662. Mbokki jigéen ñi ba tey it, masmu alkaamil li sarxi manzumati aljawhari nafis. Téere bi di jawhari nafis am na ab sara. Kan moo xam nu mu tudd ak ku ko def? Am na sara, kan moo xam nu mu tudd ak ku ko def? Suñ mbokk jigéen ñi. Bu ñu xamul ñu laaj ko góor ñi ba xam. Bismillah. Abdurahman al Akhdari. Loolu mooy cosaan la de. Xanaa ku ko sara firi ci biir réew mi la dëkk, di murit te doon ku jàmbaare ci yoonu murit, liggéey ci sara lu baree bari, mu gën leen a jege. Abu Madiana Soxay bu Caw, nu sara ba tudd? Ya sara bi mi ngi tudd Itxaaful Jalis bi maani al jawhari nafis. Sëñ Abu Madiana Soxay bu Caw doon ku jàmbaare, ñuy ñaan suñu borom gën koo sàmm. Saraana Fathul Wahab fi sar'i saadat tullaab, saraana ko tuddee ko noonu. Saraana Tazawdu Sigaar, tuddee ko Fathul Ghaffar fi sarxi Tazawdu Sigaar. Saraana Maxaalixu Niiraan, tuddee ko al lu'lu'u wal marjaan fi sarxi Maxaalixi Niiraan. Sarawaat bii nii mi ngi ci yoon wi, xam naa balaa yàgg léegi mu egsi. Ñu ñaan Yàlla sàmm ko, aar ko, dëgëral ko. Kon xam naa dañuy dellu si ci sëriñ Ahmadou Xadim Lo. Sëriñ Ahmadou, dañ lay tariloo wajtani bu xultata haulaayi.
واجتنبوا قلت هؤلاء لأنها من أقبح الأشياء وهذا إداء بغير ما نهي وقل أو محرمة.
Ndànk, taxawal ndànk. Li annaha
من أقبح الأشياء. واجتنبوا قلت لأنها من أقبح الأشياء وحدها إداء بغير ما نهي مكروه قل وحدها إداء بغير ما نهي مكروه قل أو محرمة.
Lakin. Lakin.
لكن مدارتهم قد ندبت كما بنص في حديث قد سوت.
Lakin mudaaratuhum.
قد ندبت كما بنص في حديث قد سوت. ولم ترجع إلا لعالم كمل فالعالم جاهل. وحدها إداء بغير ما نهي مكروه قل أو محرمة ولم تعلق إلا لعالم كمل قد كان زارة ولا يميل فالعالم جاهل لا تلق به ومنه جاهل أن فانتبه ولا له طلب أنا بشرط جاء بالبراء.
Wala lahu.
طلب رضوان البراء بشرط جاء بالبراء والله رضو
Baax na, baax na, baax na, baax na. Am na kii, gis nga ko, gis nga ko. Gàgganti nañ ko, kii nañ ko, gàgganti nañ ko, waaw, dewaale ko. Sëñ Ahmadul Xadim Lo, ila man yaudu ismul isaara fi qawlihi wajtanibu xultata haulaay. Haulaay googu xam nga ismu isaara la, ci ñan lay dellu ci wax jooju?
Ci borom xam-xam yi.
Ci borom xam-xam yi yellu si ñoom.
Ci
borom xam-xam yi yellu si ñoom.
Borom xam-xam yi jullit yi. Jumhur mi ngi dellu ci al fusaaq, muy kàccoor yi. Man nga ne tamit daanaka mooy al muluk, mooy buur yi. Daanaka mooy buur yi rek. Sëñ Ahmadu Lo, Ahmadul Xadim, sëñ bi daa wax ne wa xadduha irdaauhum bi gayri ma nuhimu makruhan xul aw muharrama wala xul naw muharrama. Léegi loolu lan lañ ci jublu? Bayit boobu lañ lay saraaloo. Amul temps de xanaa, amul temps de.
45 secondes.
45 secondes del jël fii waxtu bi. Sëñ Ahmadu, xamoo ko? Suñ mbokki soxna yi, lan la sëñ bi jubloo juñu ci bayit bi? Bayit bi wa xadduha irdaauhum bi gayri ma, ba bayit bi jeex. Masalanteeg ñan? Kàccoor yi, muy buur yi daal. Waaw, masalanteeg ñoom noo Yàlla suñuy wax ci loo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala terewu ko, ci suñ borom terewut. Loolu la sëriñ bi jubloo wax foofu. Xam naa kon dañuy ñëw ci sëriñ Saalihu Mbàkke al Xadimiya. Muy topp. Waaw, xaaral. Sëriñ Saalihu Mbàkke, dañ lay tariloo amma saidu fa huwa turaabu ci buntu tayam.
Amma saidu fa huwa turaabu wa tuubu wal xajaru la
Waxal ci kaw kii bi, micro bi.
Amma saidu fa huwa turaabu wa tuubu wal xajaru la tartaabu wa thalji wa daxadaxa jaa fi naxli wa naxwuha ka sabxatin wa ramli. Walam yajuz tayammum bil xasabi wal jismi matbuuxan
Jaa fi naqli.
Wa naxwuha ka sabxatin wa ramli.
Jaa fi naqli wala jaa fi naqli? Jaa fi naqli.
Wa naxwiha ka sabxatin.
Wa naxwiha.
Amma saidu fa huwa turaabu wa tuubu wal xajaru la tartaabu wa thalju wal xadxaa jaa fi naqli wa naxwuha ka sabxatin wa ramli. Walam yajuz tayammum bil xasabi wal jismi matbuuxan bi xayri nuxabi.
Walam
xasiiri walam tajuz. Walam yajuz tayammum bil xasabi wal jismi matbuuxan bi xayri nuxabi aw il xasiiri aw xasiisin saabiti wa naxwi min kulli nabtin naabiti. Wa in maridta inda haa'it al xajar wa tuubi xatta xaqa jismaka darar walam tajid man yaati bi turaabi falaka fihi ruxsatu tawaabi.
Daana baax na, jamil. Kon buntu boobu day mel ne sëriñ bi da ci wax ci yiñ mën a tiime. Léegi mu ne uzkur al asya allati yajuusu atayammum biha wallati waradat fil abyaat, maanaam mbir yi nga xam ne mëneef na cee tiimee te mu rot ci bayit yi, nga leeral ko.
Bi njëkk mooy bokk na ci suufus suuf ni.
Suufu?
Suufus kase.
Suufus kase.
Waaw, suufus normal ci ñuy dox. Ak bokk na ci ban, bokk na ci tamit glace mooy.
Waxal ci kii bi, micro bi.
Maanaam bokk na ci suuf ak yu mel ni suuf, mooy li ci mel ne suufus xorom ak suufus beeñ. Bokk na ci ba tey glace ak ban, ak banu rim rim, mooy ban boo xam ne dafa jaxasoo ak ndox, ba am ban ba am ndox.
Baax na. Léegi dañoo bëgg nga leeral ñu yenn ci yooyu. Ak tuubu wala du jar mu koy kiiwaat? Baax na, kon baax na, waaw. Léegi kon yooyu mooy yi nga xam ne moom la sëriñ bi tudd Te ñu mën cee tiim, lu mel ne suufus kase wala aw doj comme doju dënnu wala galaas wala ban buy rimbi rimbi, ban bu jaxasoog am ndox, wala lu mel ne ram lu muy beeñ, suufus beeñ, wala sabxa mooy suuf soo xam te ni dafa am xorom. Léegi firil ñu maanal baytayni attaali, ñaari bayt yi di waaj ñëw. Wayin marat wayin marita inda xaaidil xajar wa tuubi ba mu jeex.
Bu dee da ngaa feebar te fekk yaa ngi toog ci miir boo xam ne dañ koy liggéeyee ban normal yi.
Waxal ci kaw.
Mooy bu dee da ngaa feebar te fekk yaa ngi nekk ci fi nga wéeru nekk ban boo xam ne banam normal la, te it mënoo jug ba mën a am suuf wala amoo kenn koo xam ne mën na laa indil suuf, boobaa danañ la daganal defal la ci ak ruxsa pour nga mën a tuub ca miir boobu noonu.
Ma nga mën a tiim ci ab Miir.
miir ba.
Baax na.
Miir bi nga xam ne ban lañ ko liggéey.
Boo feebaree nekk sa kawub lal denn ak miir boo xam te ni dañ ko liggéeyee lu mel ne ciment, te xëy na amoo kenn ku la mën a jot li suuf soo tiimee, su boobaa dagan na nga tiim ci miir bi. Loolu la sëñ bi jubloo junj foofu. Kon day mel ne sëriñ Saalihu Mbàkke alxadimiya, loolu moo nekkoon say laaj. Ñu ñëw ci sëriñ Abo Buso. Sëñ Abo, waan yakuna amiran bi rushdi.
Wa an yakuna amiran bi rusdi wa naahiyan li nusxatin an diddi, lakinahu suru
Lakinahu
lahu siraat surut sakaraha fi sarhi seyxina almuhit.
Sakaraha
fi sarhi seyxina almuhit xinaat fi ljawaasi wal
Du say xinaa de. Zakaraha faa'il bi la de, sayxuna, sayxuna.
Zakaraha fi sarhi seyxina alqadim, seyxina almuhit. Xanaat fi ljawaasi walwujubi fahaaka addaha ala tartibi an yakuna xaaliman bilmunkari.
Du ande.
Ay an yakuna aaliman bilmunkari walaysa mufdiyan li sarri akbari, wa an yakuna xaadiran zul amri ala al izalati bi xayri nukri.
Bi xëy Bi xëy maasal mujj gi.
nukri. Bi xayri nukri. Wa saratu isna imaamin fiihi maa al adalati bila tanwiihi.
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Kon day ne buntu boobu sëñ bi mi ngi ciy wax lu jëm ci digle lu baax ak tere ab safaan. Léegi dañ lay firiloo moom it ñaari bayit yi muy lakinnahu lahu salaasatu surut dakaraha fi sarxi sayxuna al muhit ba mu jeex.
Dane
anaytu fil jawaazi wal wujubi, ñaari bayit yooyu ngay boole nga wax li ci sëñ bi jublu.
Mooy tere lu bon, digal lu baax, tere lu bon. Am na ñetti sart, ñetti sart la am. Ki nga xamante ni sëñ bi tudd na ko, mu ne jublu na ci lu dagan ak lu war. Mu ne jàppal sama lim ci toftale.
Jumhur lu mu jubla wax ci ñaari bayit yooyu?
Mooy am na ñetti sart, am na ñetti sart yoo xamante ni tudd nañ ko ci dige lu baax ak tere lu bon.
Lakinnahu lahu salaasatu surut zakaraha fi sarxi sayxuna al muhit.
Waaw.
Anaytu fil jawaazi wal wujubi fa haaka adduha ala tartibi. Lu mu ci jublu? Ca way wa borom kan bi, borom kan boog xalil xëy na da cee jublu rek minaxul Ali bi nga xam ne day sara kitaab al axdari bu Muhammad Ibnu Muhammad Salim al Majlisi, di kenn ci naari gànnaar yi ñu xam. Maanaam daganu digle lu baax ak tere ab safaan, daganu digle lu baax ak tere ab safaan, wala warug digle lu baax ak tere ab safaan. Loolu la wax ne moo am ñetti sart, maanaam warug digle lu baax ak tere ab safaan, wala daganu digle lu baax ak tere ab safaan moo am ñetti sart. Ndax parfois day doon lu war, parfois mu doon lomte nii Dañ koo sopp, daa dagan. Loolu doon lu mat a bàyyi xel. Kon dañuy ñëw ci dara jeena jeena. Kon daa mel na xam naa kon ñu bàyyi suñ mbokk yi doon àtte. Fi la jëm sëñ Baas, bismillah. Kii na
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp di joxe résultat yi nga xam ne moom lañu am ci musaabaxa bi. Ñu commencé ko ci musaabaxa bu njëkk bi. Équipe yi nga xam ne ñoo doon dajee, ñeenti équipe la. Bi ci njëkk mooy Majlis Daarul Maarif, moom ñoo jiitu, Majlis Masalikul Jinaan ak Majlis al Ulum al Islamiya ak Majlis Serigne Moustapha Mbay Longoor. Bi ñu xoolee seeni note, Serigne Moustapha Mbay Longoor ñu ngi am 70 points lañ am. Majlis al Ulum al Islamiya ñi nga am 80 points. Majlis Masalikul Jinaan ñi ngi am 80 ñoom it. Kon majlis bi nga xam ne moo jiitu foofu mooy Daarul Maarif, ñoom ñoo am 100 points. Li ñu leen laaj lépp tontu nañ ko. Kon ñi ngi leen di félicité, di leen ñaanal suñ borom defal leen ci ndam loolu, tawfeex ak taysir. Di félicité ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ci groupe boobu, di leen ñaanal ñoom it beneen yoon suñ borom may leen ndam. Su ko defee ñu ñëw ci ñaareelu jongante bi. Ñaareelu jongante bi ñetti équipe rek la woon, mooy Mahad Cheikh Massamba Mbacké li tarbiyati wa takwin ak Mahad al Qadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya ak Mujamma Cheikhul Qadim. Ñetti équipe yooyu ñoo daje woon. Bu dee bu njëkk bi mooy Cheikh Massamba Mbacké li tarbiyati wa takwin, ñoo ngi am 60 points. Boo xoolee points yëpp 100 points lay doon, li ñu doon laaj lépp ñoom 60 la ñu am. Bi ci topp mooy Mahad al Xadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya, ñi ngi am 90 points, ñoom la ñu am. Bu ñu xoolee Mujamma Cheikhul Xadim, ñi ngi am ñoom 80 la ñu am. Kon ki nga xam ne moo jiitu mooy Mahad al Xadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya. Kon ñoom ñooy dajeeg Daarul Majlis Daarul Maarif ci final bi incha allah. Kon ñu ngi leen di félicité bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen ci ndam loolu, tawfiq ak taysir. Waaw, waaw, su ko defee nag final bi incha allah ñi ngi koy amal le 28 ci weeru koor gi, muy àllarba bii di ñëw incha allah, ci la ñuy def final bi. Jërë ngeen jëf. Ñu def ndànk, ñu def ndànk, ñu def ndànk. Bu suba bi. Lii lan la? Waaw, kon conférence suba bi ki koy def mooy Serigne Gueye, mi ngi koy def ci wàllu al-luxatul wolofiya Luxa ilmiya bimtiyaas, gisuma de, bimtiyaas, waaw. Kon Serigne Gueye, waaw, Serigne Gueye. Seen lii daa leeru dara, da ngeen koy xëcc bu ñëw.
Bët yi daa tàmbalee naqaree, bët yi daa tàmbalee naqaree. Seen jëm nag parfois bu soree doo mën a
Ak lumière bale.
Félicitation, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jazakumullah xayr, jërëjëf. Am na solo de tey de moom bokkut ak daaw, daaw ni ñu sonnee.
Lii kay moo gën a noppale, lii kay moom buñ ko
شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين.